Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi ñu koy tàmbale accident TER bi mbëkk nit ci suba mu faatu. Nit kooku, sapeur pompier yeeg gendarmerie def seen liggéey ba jëlee ko fa, waaye dem beeg dikk bi amoon jafe-jafe ba tax kilifa TER bi di sàkku ci askan wi ñu moytu foofu muy daw. Ci leeral Mame Biram Diouf, Habib Faye.
Dem ak dikk bi ci TER bi ci talaata gi ami gàllankoor gannaaw ba train bi kon mbëkkee ab nit. Li tax kon ba directeur général Société nationale de gestion du patrimoine bu TER bi di mettit li nu mel.
Malheureusement, c'est un déficient mental. Ñi ngi jaale njabootam ak mbokkam yëpp, ñu ngi leen di jaale, di wax ci un incident malheureux. Bi ñu gisee ne am na accident rek, dañ taxawal TER bi. Comme am nañu brigade de gendarmerie du TER ak brigade sapeur pompier, ñoom ñu dem xool, intervenir pour enlever le corps. Xam nga train moom weñ la, bu la mbëkkee da ngay décédé. Heureusement que mu am décès, ñu daal di nettoyer, daal di dindi corps bi et tout ça, train bi doog a mën demaat.
Kaaraange bi war ci kon yoon bi nga xam ni moom la TER bi di jaar, loolee sax kilifa yi kon di ko matal. Teewul nag ñuy faral di nemmeeku ay accident yu ni mel. Teewul kon muy woo askan wi ñu gën di moytu.
Di sensibiliser waat ni que TER bi 200 trains par jour la ñuy def, di transporter 85 000 personnes par jour. Donc vraiment pour traverser de part et d'autre des murs, parce que dañ ko entouré benn mur remonté ci barbelé pour kenn du ci dugg et tout ça. Mais malgré ça, yenn saa yi dañuy am ñu ci dugg. Donc ñuy gën a sensibiliser population bi pour wax leen ni emprise TER bi mu ngi ci duggee, c'est dangereux, alors que chaque 300 mètres dafa leen passerelle pour maintenir la mobilité sociale de part et d'autre de l'emprise du TER. Mën nga jóge fii dem fee, jaar ci passerelle bi ndànk dem ndànk.
Bis bu nekk ay junni junni doomu aadama kon di yéeg TER bi, lépp rek ngir kon wàññi jafe-jafe yi nga xam ne ni am na ci circulation bi di Dakar. Ñuy faral di traversé kon raay bi, loolee nekk danger goo xam ni gu mag la, ñu war di ko moytu saa su ne.
Biram Diouf, dañuy des ba léegi ci dem beeg dikk bi. Tali bi yoon ñuy xëyee, ñuy yeewoo ca Mexeek Cilmaxa am lu leen metti lool, ndax tali yan leen fa doon defar, yoon yi dafa tagga témbe diir a ngi nii. Sous préfet ba addu jëmale si ne ay jafe-jafe yoo xam ni dinañ ko saafaraat ak ñooñu doon liggéey tali bi. Cheikh Anta Diop Sey Latir addu, ñu teewlu.
Dagge Ngaay Mexe jaar Kurek Joor, Kurek Dek, Ngesere, Mbojeen, jàpp Pekes, Longoor Mbay ba ni ngay duggee Cilmaxa. Tali bi de baaxul, ay rang-rang la xonq cur. Liggéey yi nga xamante ne moom la ñu dooroon liggéeyu tali bi, dañoo dem ba ci digg bi mu am ay gàllankoor. Loolee tax nag maire ab Cilmaxa di sàkku nag ci kilifa yi, rawatina entreprise bi nga xamante ne moom moo yor liggéey yi, mu baral ko, ndaxte askanaw Kajoor sonn nañu.
Waaw, tali bi dëgg la sooxe na, waaye na may fàttali ne rek entreprise bi nga xam dafa engagé wu signer un contrat ak Ageroute. Defe naa ni Ageroute ku ne xam na taxawaayam ci respect des délais. Ba tey jii may wax ak yow, entreprise bi mi ngi ci ay délais. Nit ñi nag xëy na dañoo yàkkamti, waaye li muy liggéey moom teg na ko ci ay délais. Le ministre bi mu recevoir dafa ma wax ne ma entreprise bi dafa commencé te délais yi commencé gul woon. Donc délai yi bi muy commencé en cours, fekk na entreprise bi nekk fi bu yàgg. Nit ñi jàpp ni xëy na liggéey bi looloo ko gën a tardeel. Je leur exhorte d'ailleurs, certes, pour que ñu redoubler d'effort, parce que c'est une doléance boo xamante nit ñi ñu ngi koy kaas di ko wax boobaak léegi. Waaye loolu defe naa dugg na ci seen nopp te dugg na ci nopp autorités yi, ba defe naa soññ nañ leen ba tey boo rombee ci yoon wi yaa ngi gis ñu ngi ci te liggéey bi mi ngi dox.
Sous-préfet bu arrondissement bu Ñaaxeen gis ne mbir mi dafa am lu ko waraloon, ba tax na ñu ngi ci def ay jéego ngir entreprise bi mën a wéyal liggéey àggali ko.
Waaw, am nay jafe-jafe, mais jafe-jafe yooyu daf ñuy permettre ñu mën a avancer. Je pense monsieur le maire indi na ci ay leeral. Am na administration bi nu muy doxee, donc jafe-jafe yi ñoom xam nañ ko, saytu nañ ko, dina indi nañ ci, je pense, ay rectificatif et je pense que du yàgg trop. Xëy na li nga xam ne moom la population yi di xaar ci tali bi ñu gis ko ci.
Jamono yi nag daanaka askanu Kajoor sonn nañu lool, seen yëngu-yëngu yépp jëm ci wàllu koom lépp a taxaw, ndaxte nee nañu amuñu yoon wu ñu jaar, ndax tali bi ba léegi noppeegul.
Ñu àddu jëmale ci wàllu politique ak élection présidentielle 2024 bi ñu dëgmal. Tey ji la àpp gi ñu may candidat yi qualifié ak ñeneen ñi sax ñu déposé seeni recours.
Ba tax ci lu leer, Thierno Alassane Sall moom def na ko ci kanam Conseil constitutionnel ngir ñu xoolaat candidature Karim Wade mi ñu validé, double nationalité lañ koy waxal. Bokk na ci it mandataire ci lu leer bu Benno Bokk Yaakaar am na ay recours yu mu déposé ci candidat yu ñu bàyyi ñu jàll. Ci leeral Habib Faye, Alioune Diagne.
Listik négandiku yu candidat yi fas yéene ñongante falum njiitum réew atum 2024 fii ci Sénégal, publier nañ ko ba noppi. Jamono ji nag ñaxtu yi moo jot. Mandataire Thierno Alassane Sall defut lu yàgg taxaw ci buntu Conseil constitutionnel, moom mi jébbal recours am ga nga xamante ni te dafay weddi la ñu dëggal dossier wu Karim Wade ne mën na doon candidat ca ñongante yi.
Ñu gis le candidat Karim Meïssa Wade dafa am ñaari nationalité, dafa am nationalité sénégalaise, am nationalité française. Yemuñu ci ay dégg de, dañoo dem ci ay gëstu. Ndax lu tax mu jaral ñu gëstu? Ndax président de la République du Sénégal la ñuy wax. Du ñu nangu sénégalais Sénégal ki ko war a diriger doon am beneen président ci beneen réew.
Conseil constitutionnel dalal na ci talaata tey ji plainte yu bëri. Professeur Mary Teuw Niane ca la bokk, moom mi nga xamante nit mujj ñu ko validé ci contrôle parrainage yi. Tey déposé na dossier recours am, te it la mu cay sàkku moo di candidat yépp ndes nañ leen jox seen cër.
Boobu procès verbal dafa ni ñun am nañu 51 267 parrains. Bu mu dellu see ñuy def contrôle des parrainages, boobu procès verbal ni am nañu 51 254 parrains. Yaakaar nañu ni amul ay janax yu dugg ci ordinateur bi lekk suñu 13 parrain. Bon, dañu soxla ñu vérifier yaat suñu mbir bu baax a baax, te ñu vérifier aussi mbiru ñëpp.
Greffe bu Conseil constitutionnel tamit dalal na mandataire ka nekkoon jëwrin fii ci biir réew mi di Alioune Sarr. Moom moomee la muy bëgg rek moo di ñu saytuwaat dossier Abdoulaye Madi Ndiaye. Moom mu jut woon déposé lii di ay parrainage am, waaye mu def ab réclamation te it di sàkku yoonu parrainage gi ñu bamtuwaat ko ndax yamalewul. Beneen mooy bu Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñi tamit fas yéene nañoo amal ab recours ci 20 fan ci weeru janvier gi ñu nekk. Conseil constitutionnel fas yéene naa jébbal liste candidat yi fas yéene dem ca élection présidentielle yu 2024 yi.
Habib Faye, ci lu leer, Karim Wade dëggal na boppam. Coalition K24, Maguette Sy siiwal ni déposé na ca Conseil constitutionnel preuve bi wane ni Karim Wade moomu bàyyi na nationalité bu France ba mu yore woon. Ba ca atum 2018 lañ ko lijjanti ci kàddu yu ñu nangoo ci farandoo Karim Meïssa Wade yooyu 2018 googu. Ba tax ñaawlu nañ coow li nga xam ni jib na ca fa mu fare ci wàllu nationalité. Ki ko leeral Alassane Bala, ànd ak Mar Dieng ci caméra bi.
Kilifa gi bokk ci biir Parti démocratique sénégalais ñaawlu na li mu nemmeeku fan yi ñu koy waxtaane, muy nationalité française bu Karim Wade. Jàpp na ni mbir moomu daanaka mu ngi seen gannaaw, ndax atub 2018 lañ ko réglé ba noppi. Assane Ba méngale génn yooyu ci wàllum xénophobie wala sax wàllum beddi.
Conseil constitutionnel xool kayit yépp, validé yépp, mu ni génn décision, ñu ni ñii nag ñooy war a dem ci jongante élection présidentielle bi. Am ñu koy dingat, ñooñu koy dingat nag nañ indi preuve bi, parce que booy dingat benn décision, benn acte, yow yaay indi li firnde bi wane lii ñu def bu dëppool ak yoon. Kon ñi koy yëkkal daal ñoo ngi leen di xaar ci loolu. Mais li am solo daal dafay mel ni xénophobie bi wala vraiment genre discrimination la.
Leneen itam lu mu ci yokku, nee na ñii nga xamante ni ñu ngi yëkkati mbir moomu nañu gëstu dogal gi nga xamante ni Conseil constitutionnel génne woon na ko 13 fan ci weeru janvier atub 2019.
Bi ñu déposé sa candidature en 2019, ñu analyser pièces yëpp, pièces yëpp mat, mu dëpp ak yoon. Benn pièce moo ko manqué woon, mooy carte électeur bi ñu bañaloon ko jox, te ñëpp xam na ni du woon yoon. Kon loolu, décision constitutionnelle du 13 janvier 2019 nekk na li ñuy wax déjà source de référence. C'est important.
Ci considérant 14 bi nga xamante ni mi ngi ci biir dogal gi mu génne, moom Conseil constitutionnel jàpp ni saytu na pièces yëpp yi nga xamante ni ku ci nekk ci candidat yi déposé woon nga ko, nga xamante ni jot nañu jàll.
Wàllum parrainage.
Boo xoolee ci considérant 14 bi, décision bi mu jël daf ne les autres pièces yi nga xamante ne nit ki déposé na ko, moom xool na ko ba pare. Maanaam après parrainage bi am na yeneen pièces yu nga xamante ne saytu na ko te boobu nationalité ci la bokk. Moom jàpp na ni que mu nekk Karim Wade ak 20 autres personnes yi nga xamante ne moom déclaré na leen candidat pour la présidentielle provisoirement, ñooñu matal nañ lépp li nga xamante ne code électoral tëral na ko, conseil constitution également tëral na ko.
Li ci des nag mooy candidat bu ne bi nga xamante ni da nga contesté dogal gi Conseil constitutionnel génne, mën nga def ab recours, waaye recours bi itam faaw nga def ci ay preuve.
Njiitum réew mi Macky Sall xëy na ca Diamniadio, jiite fa Journée nationale de l'équité. Loolu président ba daa di siiwal ni liñ ci jéego yiñ ci def gën a firndeel nag taxawaayam ci wàllu woowu, ndax Caisse autonome de protection sociale dana am, maanaam njaboot yi ñi seen loxo jotul seen gannaaw danañ leen gën a dimbali ak kuréel gu yees googu. Ci leeral, Abdou Diouf ak Ahmadou Bamba Samb xëyoon nañ foofu ca Diamniadio teewe xew bi.
Jumtuwaay yoo xam ne ba ñu leen tege léegi mat na 10 at. Li ko tax a jóg nag mooy fexe ba dëkk yi nga xam nag dañoo manqué ay jumtuwaay, ñu daal di koy am comme seen yeneen moroom yi. Lii programme yooyu nag liñ ci doon séentu daanaka gis nañu ko, buy sukkandikoo ci njiitu réew mi di Macky Sall.
Dama bëgg xamal nit ñi ne lu ñuy wax transfert, xaalis bi jógee ci nguur gi dem ci askan wi, lu ëpp 268 milliards jëlee nañ ko ci keesu état bi jox ko askan wi. Loolu mooy programme de bourse.
Pour saxal nag programme yooyu la moo tax njiitu réew mi di xam ne ni lu yàggatul dara nag dinañu amal li ñu duppee Caisse autonome de protection financière. Li ko tax a jóg nag mooy daal di fexe bay wut ay koppar ngir mën a nag financer programme yooyu lii.
Dans la même perspective, nous allons mettre.
Ci lu aju ci loolu tamit dinañu amal lu ñuy tuddee Caisse autonome de protection sociale bi nga xam ne moom mooy financer ndimbal yi nga xam ne aju na ci opération yi, lu jëm ci dialyse, lu jëm ci xale yi nga xam ne am nañ dem nañ ba 5 at. Ñii ñëpp dañoo war a jot ay financement ci lu ñoŋ. Budget bi kese du doy, kon war nañoo wut ay jumtukaay yoo xam ne dina tax ñu am xaalis ci kees bi nga xam ne moo tudd caisse autonome bi nga xam ne dinañ ko amal bala ñuy dugg ci weer wi ñu jëm, muy weeru février.
Mesdames et messieurs, la mise en.
Macky Sall tamit di sàkku journée nationale bi nga xam dañu koy amal ñeel wàllu équité, ñu daal di koy boole ak Journée nationale de la décentralisation, ndax nag liñ ciy séentu ñu gën koo mën a gis. Première édition nag bu Journée de l'équité, thème bi nag moo nekkoon équité sociale et territoriale ci biir plan Sénégal émergent. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Animateur polyvalent ya ca Fatick dellu nañ ci seen xiifal ba jamono ji am na ci ñoom ñu sonn ba lompoñ. 6 weer ba ñu arrêté woon seeni formation, ñoom ñiy yëngu ci wàllu case des tout petits delloo nañ buum ca boy boy ga ngir ñu delloo leen ci seen formation boobu. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci leeral.
Léegi nañ ma woo wax ma xale yi ci li ñu nekk, mu nekk lu metti, lu tiis, lu doy waar. Fa ñu war a jaar, jaar nañ ak autorité administrative yi, monsieur le Premier ministre, ministre de l'Éducation, la directrice ak ministre de la Femme. Fa ñu war a jaarale ay lettres, jaar nañ. Formation ba ñu waxoon depuis le 10, le 11 juillet, dara amu si. Bon, xale yi man maa leen doon téye di leen ne bu leen def benn bruit, bu leen def dara, dinañ ko arranger, dinañ ko lijjanti. Mais man fi sama loxo yem ak fi ma yem, sama compétence fii laa mën a yem. Ñii nag nee nañ nañ leen defal formation wala fii la seen bakken di yem. Man nag li ma man mooy maa ngi koy adressé monsieur le président de la République mi nga xam ne mooy bàyyi jirim yi. Lii bu ko yëgee dina si wut saafara lu mu gën a gaawee. Ñoom nag ñu ngi nii di leen war a évacuer ñu dem hôpital, sapeur ak leen di jël si. Man moo tax ñu woo ma, ma ñëw fi di alerter autorité yi nga xam ne ñoom le président jox ndigal pour ñu saytu éducation. Loolu nag man maa ngi alerter président di ñaawlu lii lu baax, ndax koo xamante ne 10 at def nga ko bénévole, ñii 5 at di jàngale, ñu nal leen ba ñu set wicc di ay lingom, bàyyi leen di jël ñeneen di leen récupérer. Loolu bi dee réew mii si dëgg la ne nañu war nañoo xoolaat ban dëgg nañ nekk.
Mu doon laaj ak tontu kon gu dox diggante Aminata Goudiaby ki doon addu. 23e édition Forum de l'emploi, 20 at a ngi nii forum boobu ñu sanc ko ngir jàppale ndaw yi ci wàllum xëy. Mbagnick Diop, président MEDES, laaj ak tontu dox digganteem ak Fat Bintou Konté, ñu teewlu.
Ak ñett du 20 weer ak ñett, dafa bari. Tey forum bi gis na kilifa yu bari yu fi jàll. Ñii ñu ngi ci gouvernement bi, ñii ay directeur banque lañu, ñii ay directeur société. Rax ci dolli nag, forum bi dafa gratuit, amul benn xale boo xam ne dina ci fay dërëm. Man maa ko waxoon, def na 23 at, ma leen forum bi dafay gratuit. Mais possibilité mën di gis ñoo xam ne mën na leen jox xëy, parce que xale yi li ñu mën bu ñu jàngee ba am lijaasa mooy def ay CV, ay demande, yónnee ko société yi ñu xalaat ne war na leen mën a jël. Mais képp xam na ne Sénégal, sur 100 CV, 100 yu ñu yónnee, 99 yi yëpp ci poubelle bi la jëm, wala ñu arrangé ko wala ñu classé ko. Donc forum bi nag moo leen di permettre ñu toog ak ñoo xam ne ni ñii da leen di jël directement, bu subaa ñu xëy.
Ñu dem ba Diourbel, Njaareem ak màggal ba fa amoon yamook comité d'organisation kuréel Ramu Masiri addu jëmale ci musée bi ñu dégg ni dañ koy tabax. Babacar Diouf ci leeral.
Comme niñ koy amalee at mu ne, communauté mouride bi dund ci diwaanu Njaareem, bésub 15 ci weeru janvier lañu tànnaat xoolaat li nga xam ne moom la Xaadimu Rasul bàyyil ci diwaanu Njaareem. Ci dox bu jógee préfecture jëm ca kër gi nga xamante ni fa la sëñ bi doon noppaloo, ay xasaayit lañ ci doon yëkkati. Kuréelu Raamul Masiri ila Njaareem teg ci nag wone njàqareem ci li ñu gis muy ñëw.
Rek nañ toog ñun wala jiitu sax ci sëriñ bi, parce que sëriñ bi jox na leen ndigal pour ñu def, pour ñu kii musée boobu, mais ñu bàyyil ñu fi li ñu fi Sëriñ Touba tegal.
Bu nu bëggee nag Njaareem des di am place bi nga xam ne moom la am ci communauté mouride, ñoom di kuréel bi di ñu ngi ñaan xalif bi mu yëkkati kàddoom ci mbir mi.
Serigne Touba ma nga Touba. Waaw, te moo ne woon sax man fii laay des. Kon Serigne Touba ngi fi des ak ñun. Kàggoom yii nag ak lii mu fi bàyyi, nañu ñaan sëriñ bi ne ko waxu ñe waxaguñ bu kii, waaye bu ci xel dem, ñu ñëw laalal ñu fi dara.
Ci wàllu tàggat yaram la ñuy àddu jëmale. Gaynde Sénégal yi amal seen entraînement bu njëkk gannaaw ba ñu gañee démb Gambie 3 bal ci 0. Entraînement boo xam ni 14 ci ay joueurs ñoo ko teewee. Cheikhou Kouyaté bokk ci ndax papaam dafa génn àddina, ñu koy masawu di ko jàll. Ci leeral suñu envoyé spéciaux yi foofu ca Yamoussoukro ni entraînement bi demee.
Voilà, jërëjëf. Ñi ngi léegi jeexal séance d'entraînement bi. Comme ni nga ko waxee, tey jii 14 joueur ñoo teewee lii di séance d'entraînement bi, 12 joueur joueur de terrain, ñeneen ñi di ñaari góol yi ñëw fekkee séance d'entraînement boo xam ni mat na waxtu ko lu teg daanaka 2 waxtu la équipe nationale bu Sénégal daal di amal seen séance d'entraînement bi. D'habitude, lendemain match dañuy baaxoo ñi nga xamante ne ñoo joué remplaçant ak ñi nga xamante ne ñoo joué wul ñooy ñëw amal seen tàggatu, ñeneen ñi def des ci ces salle de musculation yeeg wala des ci hôtel ba xaw a reposé wu tuuti, ndaxte match bi ñu joué démb ci 14 heures dafa metti woon. Tey nag tanière bi, comme niñ ko xamee, yeewoo ak tiis, ndax ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté, nekk milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal, moo xëy ñàkk waajuram bu góor. Mu nekk nag, gis nañ communiqué Fédération sénégalaise bu football ak it tamit ñi nga xamante ni gaynde yi tey jii ñoom ñëpp wax nañ ni yeewoo ak tiis. Xam gisuñu ko tey ci séance d'entraînement bi. Njort nañ ni dafa ñëw Dakar fekk si enterrement bi nga xam ne jàpp nañ ko suba ci suba si, incha Allah ñu fas yéene ko denc foofu. Di ko jaale ay mbokkam moom Cheikhou Kouyaté, di ko jaale Fédération sénégalaise bu football ak i tamit joueur yu équipe nationale bu Sénégal. Leneen li mooy tey jii bi séance bi jeexee, kii nga xamante ni yenn ci joueurs yi ñëw nañu yëkkati ay kàddu, ku ci mel ni Elimane Ndiaye ak Pape Abdoulaye Seck mi nga xam ne mi ngi joué matcham bu njëkk gannaaw ñaari Coupe d'Afrique. Bu njëkk bi joué na ko fële ci Cameroun, waaye joué wul woon benn match. Tey jii nag ñu gis ko ci premier match bi contre Gambie, mu ñëw remplacer kii di Niakhaté. Moom Abdoulaye Seck ñëwaat ci mbégte bi nga xam ne am na ko, daal di joué première minute am ci équipe nationale bu Sénégal. Ñu dégtal leen ko.
Waaw, xanaa mbégte rek, wax dëgg fa Yàlla. Bon, loolu laa doon ñaan Yàlla daaw coupe du monde, Coupe d'Afrique 2022 bi, yaakaar naa ñëw naa joué benn match, dama gaañu compétition bi yëpp. Ren ma ñëwaat, incha suñu Borom def ma joué, dama koy sant rek, parce que voilà, moom mooy dogal. Te man moom damaa nekk nit koo xam ne damaa gëm Yàlla. Lu mu dogal rek wala lu mu def daa fekk loolu moo gën si man. Ñëw naa fi joué, moo ko jël nañ ko.
Damay ñaan Yàlla tamit démb ni ma duggee mu doon loo xam ne mooy suñu njiglaay bañ jëlaat Coupe d'Afrique, incha Allah, yóbbu ko Sénégal rek, nu laa ñaan Yàlla.
Voilà, léegi nan la groupe bi taxawee fi mu ne nii nag ci compétition bi, gannaaw match bi nga xam victoire bi nga xam ne am nañ ko contre Mali, ñi ngi jëm contre Cameroun, beneen ténor ci groupe bi, nan ngeen koy préparé fi mu ne?
Waaw, comme ni ñu ko doon waxee rek si début compétition, waaw, compétition bi commencé.
Ñu leen di gërëm di leen sant, ñoom envoyés spéciaux yi foofu ca Yamoussoukro di ñu dégtal saa su ne la fa xew ci xibaar ñeel gaynde Sénégal yi. Kenn ci ñoom ràññeeku lool démb ci seen match seen diggante ak Gambie. Lamine Camara lay wuyoo, Metz lay football, ki ñu miineel ak jëmm ji di Saprera.
Daanaka moom mooy révélation premier match équipe nationale ci CAN ba ca Côte d'Ivoire.
Dans cette compétition, on sait que c'est une compétition importante. Mais bon, voilà, on a débuté bien et voilà, on va essayer de se concentrer sur les prochains matchs, Inch'Allah. Bah oui, je me suis préparé à ça. Voilà, c'était un rêve pour moi de jouer dans cette équipe.
Lamine Camara, 20 ans rek la amagum, waaye turam daanaka dugg na ci histoire football sénégalais. Ñu formé ko Galaxy FA, mu jaar Casa Sports ak Génération Foot, waaye tey bokk na ci les jeunes footballeur bi gën a soxla mooy ñu protéger ko ak jàppale ko.
Je pense qu'il faut le laisser quand même tranquille. J'imagine demain dans les journaux, partout, on ne parlera que de lui. Mais au-delà de ces deux buts, je crois que c'est un garçon qui a montré vraiment son volume de jeu, qui a montré sa personnalité, qui a montré son caractère. Et ça, je pense que c'est...
Je pense que xale la et puis comme ni ñu ko waxee, nañ ko uf, nañ ko jàppale. On sait que am na qualité te dinañ gën a jàppale. Donc ñun, de notre côté, on va essayer de l'aider sur le terrain et ça se voit aujourd'hui, il a montré qu'on peut compter sur lui et il peut nous aider. Donc ñun suñu wàllu dinañ def lépp pour mu nekk ci bain.
Tey Lamine moo ngi diggante équipe nationale bu Sénégal ak FC Metz, muy xale boo xam ni am na avenir ci football.
Ñu wax ci njaayum mayo yi jamono ji ak marché bi, ñu bëri ci ñiy yëngu ci wàllu woowu di sàkku nañ askan wi ñëw jënd ngir gën a mën a supporter gaynde Sénégal yi.
Bile day jaay ay maillot yu équipe nationale bu Sénégal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy jaay ci la jamono yëgaguñu benn yoon seen bopp ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. Li ko waral bokk na ci client yi ñëw nànk-nànk.
Coupe du monde bi moo gënoon dox que Coupe d'Afrique bi, parce que peut-être xam naa liñ maintenir maillot Coupe du monde bi moo tax maillot yi doxul noonu, parce que gars yi blouson la ñuy gën a laaj, parce que blouson yi bees lañ génnee, ñu maintenir maillot Coupe du monde yi. Client yi tamit ñu ngi doon laaj ndax dañuy jouer maillot Coupe du monde la ñuy maintenir wala lii dañuy changer maillot, ñooy leen ci maillot ñu jouer Coupe du monde yi moom la ñuy jouer waat. Loolu tax.
Beneen boutique boo xamante ni itam lu ni mel lañ ci nemmeeku.
Ci Coupe du monde bi la gënoon dox parce que bu bees la woon, mais instant yi xam moom lañu maintien. Gars yi ñu ngi jënd moom ay benn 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 benn, mais loisir yi nañuy gën a préféré parce que yooyu nañu ne ah yooyu moo gën a nouveauté, yeneen yi am nañ ko ba pare.
Suñu match bu njëkk nag ñu daal di am li nga xam ne moom moo di victoire. Loolu itam daal di gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy supporters yi.
Gis ni que démb def neen exploit bu rëy, parce que en général dañuy lu ci bëri dañuy xaar ba xool premier match bi ñoom nuñ ci duggee rek, après ñu soog a mën a xool bu baax ndax jar nañu jënd wala jaruñu jënd quoi, xam nga. Donc gis neen démb nu ñu fubalee et que xam neen ni amul benn équipe boo xamante ni mën nañoo gagner, te mérité neen gagner aussi deuxième coupe bi, ñu amaat deuxième étoile incha Allah. Looloo tax ñu ñëw di jënd si maillot.
Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 ci la jamono nag nemmeeku ñu benn xumb-xumb fii ci réew bu Sénégal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jaaykat yi ñu ngi sàkku ci supporters yi ñu jënd maillot yi, bu ko defee ñu gën a mën a nekk ci ginnaaw gaynde yi.
Cheikh Diop, Pape Sangone Mbaye, ñi ngi leen di gërëm di leen sant, di leen gërëm di leen sant yéen ñi doon teewlu xibaaru marax yi. Léegi léegi dinañ fi dellu siwaat, rédaction Télé Futurs Médias ànd ak yéen ci xibaaru nasaraan yi. Di gërëm régie bi it ci kilifteef Apulaay jàpp ci xibaar yi ba mu yemb. Ñu leen di ñaanal panaan jàmm.